Non, Yaas, yow laa jàkkaar lool, mënta ñàkk. Mu ngoog, xam nga ni ñi nga xam ne ñoom ñoo di parti politique yi ci réew mi dañoo war daje ak ministre de l'Intérieur. Waaye Tribune yéen kaay dina laataa ndaje boobu, Pastef moom buruxlu na, fas yéene ba yóbbu proposition de loi am ci table Assemblée nationale ngir ñu jéem koo voté. Yéen kaay bi des médias bi nee na Pastef joxul benn importance consensus ngir changer loi électorale bi, ndax nee na amaana bu ndaje woon ak ministre de l'Intérieur maître Bamba Cissé, mënoon nañu waxtaan ngir xool dëgg-dëgg ci yan point la ñu war a soppi wala lan laal wala bañ a laal ci li nga xam ni moom moo di code électoral bi. Waaye yéen kaay bi des médias bi nee na loolu amul, daw nañu, yàkkamti nañu, yóbbu nañu seen mbir ci Assemblée nationale ngir fas yéene ko waxtaane ko suba ci plénière. Yéen kaay bi nee na léegi nag opposition bi lay laaj lu ngeen di wuti ci maître Bamba, parce que li ngeen doon waxtaanee moom moo di consensus, li ngeen doon waxtaanee moom moo di lépp lu jëm ci code électoral bi, te loolee ñoom soppi nañ seen soppi bopp, yóbbu ci Assemblée nationale, fas ko yéene woteel seen bopp. Yéen kaay bi des médias bi samp laaj acteur politique yi bu ñu demee keroog ca ngoon ca 30 avril ca maître Bamba Cissé la leen fa war a waxtaanee. Yéen kaay bi nag daal di taxaw ci ne wax dëgg Yàlla concertation dafa am solo, ndax itam mën na am bu ñu ko amul concertation, risque contestation électorale mën na am ci réew mi. Babacar Mbaye Ngaraaf, Alliance Servir le Sénégal, moom ma ngay sàkku ci président Diomaye mu def lu mënti luy kéemtalaay kattanam ngir consensus ñu matale ko ci réew mi. Série d'attaques yi nga xam ne mu ngeen doon waxtaanee yu nga xam ne am na ca Mali, ay attaque terroriste la ko yéen kaay bi des médias bi tuddee. Mu ni ministre de la Défense Sadio Camara faat nañu ko. Gouvernement ba xam ne ni 2 fan ci deuil national dañ koy amal Sénégal nag. Président Diomaye ne it ak lu mën a am day constant dende ak Mali ci bànneex ak ci naqar. Waaye Tribune yéen kaay ñëw na ci Rassemblement des travailleurs yu réewum Sénégal, RTS lañ leen tuddee, Rassemblement des travailleurs du Sénégal yi nga xam ne licencié nañ leen. Yéen kaay bi des médias bi nee na keroog ca panel bi nga xam ne Y'en a marre amaloon na ko, profité nañu woowaa mouvement Gëm Sa Bopp ba mu ñëw jox leen ab mbir. Lan leen jox nag moom moo di loo xam ne day sargal Bougane Gueye Dany, ndax nee nañu influence am, waaye itam Bougane Gueye Dany professionnalisme bu mu ànd ak ñoom boobaak léegi ci taxawu leen gannaaw ba ñu leen dàqee seen bërëbu liggéeykaay ak tey, moo tax ñu daal di koy sargal, ñoom ñi nga xam ne ñooy Rassemblement bu travailleurs yu réewum Sénégal. Waaye itam Abdoulaye Bamba Gningue, président bu FPR Yoon Wi, jàpp na ni Sénégal fi mu toll nii réew lañ am boo xam ne day biiju, réew maa ngi yëngoo fu ne. Tey nee na suñu souveraineté ci boppam moom lañ tàmbalee faase. Waaye itam ki nga xam ne moom moo di Baye Ciss, Baye Ciss bi nga xam ne présenté na livre 600 et quelques pages barki Dembo Ndiaye ca Medina Baye Kaolack. Waaye ki nga xam ne moom moo di xalif bu Medina Baye ñaanal na ki nga xam ne moom moo di Baye Ciss, tey jàpp ne am nañ yaakaar. Livre ba génn na le 25 samedi. Waaw, livre bi nag 600 et quelques pages, mu wax ci Kaolack fan lañ mën a jaar pour joyanti ko.
Solution réer na kay. Jël leen livre Baye Ciss bi.
Solution Baye Ciss a gi. Léegi Baye Ciss solution bi da ko yaatal pour Sénégal boobu yem Kaolack Baye. Léegi mu ngoog, Baye Ciss nee na dafa indi li nga xam ne moom moo di solution ngir Kaolack. Le Quotidien dafa ñëw ci mémoire bu dossier, ndaxte tam nga xam ne moom moo di it Mame Mbaye Niang, daanaka nay nagub sarax la bañ a doon ci dossier bii nii. Mame Mbaye Niang bind na mémoire am bu gudd gudd. Mame Mbaye Niang dossier bi ci moom la bañ ko ko ubbiwaat. Te it nag daf ci boole porter plainte Ousmane Sonko, porter plainte Cheikh Diba, porter plainte Yacine Fall, di leen toppee faux, usage de faux. Lépp nag ma nga tukkee ca la nga xam nit moom la rëkkañaat ci dossier bi, waaye tam la nga xam nit moom la Ousmane Sonko tebbee tour def ca beneen tour ngir bañ a fay Mame Mbaye Niang 200 millions yi. Waaw, L'Observateur nee na Air Sénégal fi mu toll nii mi ngi ci alerte. Soo moytul daal Air Sénégal des ci gaaw a duggaat. Waaw, exploitation gi daal boo moytul dañ dakk, ndax nee na coowal kérosène am na ci àdduna wërngal këpp, laal na leen. Waaye ñu ngi wax ay at a ngi nii ci coowal koppar goo xam ne Air Sénégal am na ko.
Air Sénégal kay mos cee génn.
Waaw, Air Sénégal, waaw, mi ngi fi mu toll nag mi ngi ci turbulence nag moom, gën turbulence gën na yëngu. Gën naa bëtëm Waaw, attachez vos ceintures de fi mu toll nii.
Attachez vos ceintures.
Est-ce que attaché da ca am? Ndax bu tàkkul moom attaché du ca am. Le Soleil daal di ñëw ci temporel bi nga xam ni daanaka à l'écoute du spirituel la. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéen kay dem na ca dàkk bu Medina Gounass. Bass, moom président Bass, niki samedi gi te jeexal tournéem ca diwaanu Kolda ci kanamu xalif Thierno Amadou Tidiane Ba bi nga xam ni kon ñaanal na Sénégal jàmm, ñaanal Sénégal xéewal, sutura ak teraanga boo xam ni daanaka moom président ñaanal nañ ko ko ngir ab réewam. Le Point Actu daal di xam ne ni Mali ma nga ca guuta, Mali mi ngi nërmeelu. Te it comme li ñuy wax rek, boo duggee ci gaal bul ñaan benn yoon sa ëmb mucc, ndax da ngay ñaan Yàlla gaal ga mucc, ndax boo muccee ëmb ba mucc, gaal ga mucc, yéen ñëpp ngeen muccaale. Te la dal Sénégal daanaka li naan deretu mbagg moom, deretu bopp du may mbaggu boroom. Waaw, kon ñun nag ñu Mali ñoo moom ñoo bokk yaram bi.
Bu ci dee bopp, ñun ñooy yaram bi. Kon ñu ñaan jàmm ñëwaat ca Mali. Les Échos yéenekaay ñëw ci société globale média bi nga xam ne muy Touba TV, sept ci employeur am, yéenekaay bi nee na yóbbu nañ ko ci tribunal bu travail. Les Échos tamit ñëw ci 400 ci ay kër yoo xam ne ay foyer la, ay sëy yoo xam ne dañuy tas weeru Yàlla sàkk, chaque mois ci Ndakaaru. Yéenekaay bi nee na lan moo tax sëy yi tas? 80 %, 100 boo jël 80 ya, soxna yi moom ñooy xëy suba ne may leen ma baat, maanaam ñoom ñooy tas sëy ba. Yéenekaay bi nee na ci xayma ba tey, facteur bi nga xam ne moo ëpp li tax divorce du am, jabar ja danaan jëkkër ja yoruma, maanaam sama jëkkër ji yoruma. Nee na lu ci ëpp moom mooy yoruma, toppatoowuma, yoruma, toppatoowuma mooy
Entre yoruma ak ñàkk toppatoo, ça fait deux. Mën nga yor te doo toppatoo aussi.
Yor la.
Ma ne entre yor ak ñàkk toppatoo, ça fait deux. Mën nga yor te doo toppatoo.
Yor de, c'est pas financièrement kese de.
Oui, c'est ça, yoruma.
Yor mooy toppatoo ma, c'est la même chose.
C'est ça en fait.
Nit ki Yoruma, maanaam yoruma.
Ah, yoruma, ok.
Waaw kay.
D'accord.
Yoruma, waxuma yor financièrement, mais sama jëkkër gi yoruma, maanaam dëkkoowuma, dëkkaluma, defaluma lenn. Donc
Ñetti deel yi ak benn waaw bi.
Yéen kaay bi nee na.
Wodo.
Mooy.
Mooy woon.
Waaw, woon.
Waaw, dëkkal, dëkkoo.
Ah.
Waaw.
Dëkkoo, waaw.
Da koy dëkkal, dëkkoo, woddu ko.
Waaw. Mooy ñetti deel yi ak benn waaw bi.
Yiir ko. Waaw, xale yi nee na nag xale yu góor ñoo defatul loolu. Yiiruñu leen, yoruñu leen, wodduñu leen.
Ah waay.
Dëkkaluñu leen, dëkkoo Léegi nag Moo tax ñu ngi ñaan baat rek.
Loolu après tës nañ koy yeggale. Mais est-ce que yéen a ngi def li leen war?
100 boo jël 80 yee, ñoom xale yi jigéen ñi ñoo naan na jeex na
Mais non, man problème bi xam nga la c'est l'histoire du verre à moitié plein et à moitié vide. Am na loo xam ne ci jigéen ñi la am.
Am na moom ci góor ñi waaye.
Waaw, mais yéen kaay bi nee na 80 % moom ñaan baat gi moom. Maanaam taxaw na jeex na.
Waaw.
Jigéen ñee ko.
Mais ñun xamoo ñun góor ñi bu ñu mënoon ñaan baat ñun tamit léegi ñu mat kat.
Waaw, ngeen ñaan ko, ñaan leen.
Chaque jour ngeen def ñu luñ leen mën a takkalee seen bagage, delloo leen seen kër papier ak seen kër yaay yi. Looloo dëgg. Mais ñun dañuy muñ kay, dañuy muñ rek.
N'importe quoi, yow eggaleel.
Yéen.
Ñun.
Da ngeen di fërëtër.
Am na ñoo xam ne
Mais xam nga kaa ma xamal ne boo dëkkee tooñ rek moom da ngay
Dëgg laa wax.
Non.
Sëy
C'est que réew mi góor daa baaxul ñaan baat rek, mais buñ ko baaxoo mu coow.
Mais yéen bu leen.
Waaw, mais yéen a yore baatu fase naa la bi, fase leen.
Réew mi daa baaxul góor di ñaan baat rek, waaye walaay bu góor waroon ñaan.
Ba pare am na fi association des
Waaw, batu
Les Échos nee na. Les Échos nee na.
Leen mënoo
dossier divorce yi 20 % waa kër yi la. Nee na 20 % ci sëy yi tas yi, kër yi, belle famille yi ñooy dugal seen loxo ci sëy yi di ca. Waaw kay, ñoom la ñooy dugal loxo ci sëy yi, def ca loo xam ne waruñu ko ca def ba sëy xale yi di tas. Génn leen ci sëy xale yi. Direct News daal di ñëw ci ay héritiers yi nga xam ne daanaka dañ leen di defal jeu de yoyo. Yéen kaay bi nee na ñu war leen fay mooy ndem si Yàlla njaboot ndem si Yàlla feu Mamadou Thiombane, ndem si Yàlla Maguette Sène ak Racine Fall. Yéen kaay bi ne directeur des domaines ak agent judiciaire bu état lanu njortu ne ñoo nekk ci ginnaaw héritiers yi nii di leen dawloo, ndax nag lépp taxawoon na te présidence sax waxoon na ci ngir ñii daal nañ leen jébbal seenu ko alal, waaye ba nii ña ngi cay daw. Avocat yi nag daal di ne mëntuñ koo muñ. La yéen kaay ne Senelec moom daanaka ci wàllu ko souveraineté énergétique mu ngi ci nar a tàbbil, ndax nag daal dina ñuy def kéemtalaay kàttan ba jënd West Africa Energy. Yéen kaay bi xëyee ci tey, Source A daal di xëyee ci Jomaay ak Sonko yi nga xam ne du ñàkk mën nañ rajo Parcelles Assainies, waaye apt nag wax nañ ne rupture am na ci réewum Sénégal. Lépp loo xam ne def nañ ko ci nguur gi, daanaka 22,7 millions yoo xam ne ñi ngi jël teer, 12,5 % ci recette budgétaire yoo xam ne am nañ ko, maanaam 4372 ci ay milliards yoo xam ne góofaat nañ ko. 2000 enseignants recruté nañ ci réew mi, 54 millions barils de pétrole ak 3000 mètres cubes de gaz yoo xam ni indi réew mi dëxëñ na ko ci 2025 bi. Budget de campagne agricole ñu yokk ko. Yéen kaay bi nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy apt xam na ni 2660 hectares bu périmètre irrigué nañ ko, 47 fermes agricoles ñu réceptionné ko, semence ñu produire ko. Nee nañu nag lu jëm ci wàllu 120 ambulances médicalisées, 2500 agents ñu recruté ko. Nee na 2500 agents recruté na leen ci wàllum santé. Yow foo yeewoo? Sénégal la ñu wax. Waa apt neen lii lépp def nañ ko ci réew mi.
Recruté ñoom.
2500 agents de santé ak 2000 enseignants def nañ ko ci réew mi. Le Quotidien nee na bon ak mauvais point yi nga xam ni moom moo am ci li nga xam ne jënd mi, ay ñu seen xam-xam màcc ci wàllug mbir mi ñëw nañ ci mu jëm ci Senelec bi nga xam ni daal dinay jënd West Africa Energy, waaye itam bloc gazier yi nga xam ni fexe nañ ba Sénégal moomal ko boppam. Ay dogal la yoo xam ni ci commencement bi mën naa métti ñun, waaye ci long terme Sénégal mën na caa gis boppam. Souleymane Keita moo ko daal di xamle. Xam naa nag waxtu jot na, ñu dog ko fi rek.
Sénégal de bu amee résultat yi directeur Baba.
Liggéey na, jënd na West African Energy. Ba subaa jàmm, incha Allah.
Merci Mantou, à tout à l'heure. Grand Thier, Pierre Simon, lan moo gën a fës?
Tey Li gën a
Ma jëw. Man maa jëw.